Waaw, criminalisation bi, fan ngeen ci toll?
Régime Pastef, bu doon man maay ñoom de, dina gën a jekkaluwaat.
Jekkalu mooy?
Waaw.
Defarwaat.
Bien sûr, parce que sinon fi ñu jëm nii, non, baaxul de. Boo seetloo, bu ñu faloo ba léegi, lépp luñ doon wax bañ nekkee opposition yàq ko Macky Sall, Yàlla da leen ko tegalaat. Seetlu nag ci lépp, benn par benn, événement yi day ñëw di succédé wu, day ñëw di succédé wu. Lii ngeen waxoon ci lii, même situation dafa amaat au Sénégal. C'est comme si dañuy dundaat rediffusion boo xamante ne nii dañ koy tegaat ci ñoom la ñu wax.
Mais loolu foofu am na lu ma ci waxoon de, maanaam situation yi ñëwaat ni Yàlla atteegul Pastef de, maanaam naafiq yi daan wax bu situation yi daan am, ñooñ la Yàlla di régler seen cas actuellement ba pare. Pour wan ne Sénégalais yi gippi leen seen bët. Benn Ameth Ndoye ngi nii, lii xewoon na fi exemple. Ousmane nekkoon na fi ci kaso feebar, lii la waxoon. Farba nekk na ci kaso feebar, lii la wax. Bés ni ki tey ràññee leen ko, xam ne kii naafiq la. Foofu la Yàlla di loolu lay régler ne góor jigéen am na nu mu fi tolloon, ñii di wax. Am na nu mu fi tollaat, am ñu noppi. Ràññee leen leen, xàmmee leen leen bu baax pour ëllëg bu ngeen di déglooti ngeen xool ku ngeen di déglu. Yàlla na Sénégalais yi dégg Yàlla. Mu ngi wax ak ñoom de.
Non, oui.
Mu ngi wax ak ñoom. Kaw Pastef moom après la, ñooñu moom xam seen app moom dafa mel ni déy nañ ma ko ñoom après la, ñoom ñoo guñ ci ñoom.
Non, dama ne la, yëf yi ni muy succédé woo ak ni mu amee ci Macky Sall ak ni muy amaatee ci ñoom, et de la plupart des manières lay amee ci ñoom nag, ñu jànkonteel ak problème boo xamante ni doo xam fu ñu koy waxee. Parce que pourquoi Ànd Sàmm Jikko Yi, njaga, la vérité mooy waxi góor jigéen ya jaru ko ci woon, parce que Macky wax na ko mu leer nañ la ca, waaye def leneen moo la ca dugal. Mais du parce que Macky Sall la mu wax la wala dañ fi doon bëgg a daganal góor jigéen. Loolu moom mooy dëgg. Parce que tamit amu fi woon raison pour ñu fi soulever mbirum góor jigéen. Macky dafa taxaw formellement.
Ne du ko fi nangu.
Ne du ko fi nangu ci réew mi.
On se rappelle.
Oui, mais teewul ñu dem longo ànd fu ne, ñu dem yàq fa Macky Sall, di ko waxal lu ne, naan day daganal góor jigéen, lu muy def li du dëgg, lii nangam ak nangam, lu ne ñu di ko wax, jël doomu jàmbur ji yàq ko lu ne. Tey nag Dieu est juste, Yàlla mooy àtte jamono jii nii.
Wallaahi.
Parce que waa Sàmm Sa Jikko waruñu woon dugg ci ne ay mbirum góor jigéen kat nañuy nekk ne woy moom nañuy xeex ba mbirum politique lalu ci. Mais looloo gën a sonal Macky Sall ci élection législative yi. Fu ne ngeen dem wili pande fa Macky Sall, te pourtant du dëgg, parce que Macky nam ci formé leen ñii formé luñ ci ba léegi nii amuñu ci réponse bu leer. Toléré na, non, waxul toléré, non, lii non, dafa signé ak réserve. C'est quoi ça? Léegi nag ca jamonoy Macky góor jigéen na melu woon noonu, waaye léegi nag Yàlla dafa indi góor jigéen ñi moom takkar naa si chaque jour ngeen koy dégg, mais Yàlla suñu borom tegal leen ci leneen muy wàllante bi nag. Foo leen koy waxee? Parce que tey ala kulli haal di ngeen wax ne par force mbirum góor jigéen ñi moom di ngeen ko lijjanti, parce que réew mi nag du ñu bàyyi nit ñi di feebar, nit ñi di am problème ci loo xam ne tey ñu ko du soo sàkku wuñ ko tekki wuñu ci. Léegi nag Ànd Sàmm Jikko Yi léegi nañu mën a racheté wu. La ñu nekkoon ne moom du dëgg, mais léegi nag lii mooy dëgg bi. Borom bi nag war na leen ne lii mooy dëgg bi. Te la ñu mën a racheté wu moom mooy taxaw ne lañ doon xeex lee, loolu moom combat la, bataille la, mais la guerre nag mi ngi nii, mooy lii xew tey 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 tey. La guerre moom mooy taxaw pour ne mbirum góor jigéen du am ci réew mi, kenn du ko fi daganal, te dañuy voter loi par force. Buñ ko mënul, ñoom ñu xool yan pexe nañuy def pour contraindre leen justement pour ñu voter ko. Gis nga bis buñ ko deful, Ànd Sàmm Sa Jikko Yi moom bu yeboo ñu tas ko. Te ku nekk dem toog, xam na ne kat nit nekk ci dëgg dafa am solo. Mbirum góor jigéen réew mi kenn du ko fii daganal, munul nekk. Beneen bi, feebar bii di law, ñoom moom dinañ ci wut pexe. Non seulement mbirum góor jigéen di ngeen ci wax, mais feebar bii di law tamit borom bi dina leen tegaat leneen mu dina di ngeen ci wut pexe.
Mu ngi appeler les populations à ce que ñu dem defi ji Benn dépistage national. On a vu le communiqué ñu rendre ko public.
Ah waaw, ñaari problème la de. Fee benn problème la, mais fii deux problèmes.
Ñu ngi jéem a taxaw xëy na ci maladie bi. Et puis liste des homosexuels yi nga xam te ni moom la fi Mame Makhtar Gueye di jiital Jamra annoncé woon fan yële. Tey maa ngi lire ab xabaar buy wax ni ay éléments de la brigade d'intervention polyvalente, maanaam waa BIP, dorénavant ñoom la ñu détaché pour ñu dem assurer la sécurité de Mame Makhtar, Ndiaga.
Waaye loolu yëpp daal.
Sama Ndiaga ba après ma jox la. Man xam nga sama mbokk la d'ailleurs, sama mbokk la, maa ngi koy nuyu di ko ziar déjà Guèye. Man naa pour man naa taxawaayam war na nekk leneen. Xam nga Nafi, mënuñu nekk ci situation bi. Nit ñi yor njaboot di ay kilifa, ngeen yokk ay doute ci bopp nit ñi. C'est-à-dire ku yor liste na ko jénne wala mu noppi. C'est-à-dire on n'a pas besoin nit ñi ñëw fii, man ñëw fii toog ak ñoom Njaga naan leen liste bi ma yor. Ça sert à quoi?
Ak lu ñu ci
Pour jaxase bopp na fi, jaxase bopp Fofana, Njaga di wër-wërloo ci biir kër gi. Non, damaa yor liste, damay jénne liste bi.
Maam sax bu dee
Naruma koo jénne, ma noppi. Maam ba ma nekkee xale ba léegi mu ngi ak liste, mais nañ joxe liste bi wala mu bàyyi nit ñi ñu dund seen dund ak xel mu dal. Na jënd liste bi quoi, qu'on en finisse. Mais nekk fii chaque jour di xupp nit ñi, damaa yor liste, damaa yor liste, damaa yor liste. Maintenant joxe liste bi.
Bu dee liste.
Maintenant bu fekkee ñi ñu yore liste bi yow dañoo ragal, yow mi yore liste bi yaa leen gën a ragal, parce que boobu léegi mënoo jënd liste bi.
Ouais, vraiment.
Mënuñu continuer ci éternel débat damaa yor liste ak ki ma xam ak ku ñuul ke ku zone ke mel ni kuy tani. Lii du tani, du pétaaw, du jeu d'hasard.
Ouais, c'est sérieux.
Ku yor liste na ko jënd, c'est très sérieux. Nit ñi mënuñu fi nekk yor njaboot ñuy indi ay doute ci xelu nit ñi chaque jour. Ku xëy an yeewoo ak njàqare, kuy tëdd yeewoo ak njàqare. Ñenn ñi sax, est-ce que seen néegu sëy sax neexati na, ndax ku nekk yaa ngi moytu sa morom wàll. C'est catastrophique.
Le rapport de confiance.
Donc nañ génne liste buñ ko yoree, buñ yorul liste nañu may nit ñi jàmm quoi, ñu dund.
Et puis Ndiaga, Mame Makhtar sax bu dee liste bu mu maaseel la yor, liste ba war naa expiré xanaa.
Maa ngi maa ngi
Parce que ah, ba ma juddoo ba tey maa ngi dégg liste franc-maçon ak homosexuel. Bu dee liste beeg maama maase moom.
Maam, maa ngi jégalu de.
Liste boobu man sama papa la, dama koy faral di invité fii lu bari yoon, mais bu dee liste bi moom âge boobu la, ñooñu xanaa bàyyi nañ de laa yaakaar.
Maa ngi jaajëfal.
Wala yoon balaa ngaa commencé, Ndiaga, wala procureur dimbali nit ñi, ku ne daa yor liste, mu ne la kaa indi liste bi. Mënuñu ko ne ni bu ñu yóbbul liste bi, na leen procureur woo jënd liste bi, parce que il va de la santé publique.
Ak ay firnde, ay damaa yor liste.
Man damay man damay jaajëfal Mame Matar Jamra ci combat bi nga xam ni mane na ko ci wàllum góor jigéen yi, parce que nag il faut mu am koo xam ni day alerter, il faut mu am koo xam ni moo sañ a wax, il faut mu am koo xam ne tamit moom moo ñuy jiite ñu topp ci ginnaaw. Sànq ni ma ko waxee mooy Mame Matar nag yaa man dama jàpp ni jàmbaar la ci combat bi, jàmbaar la ci li nga xam ne moom mooy xeex wàllum góor jigéen, te boobu kenn fekk siwu ko. Moo tax man chaque jour dama koy encourager, te encore une fois dama koy encourager bu baax a baax a baax ci combat bi nga xam ni moom la ma ne. Man démb bi ñu bokkee plateau dama ko wax ni ko Mame Matar, ma ne ko liste bi nga yor, bi may dégg liste bi ak léegi, waxuma ko ci ginnaawam, dafa toog ma wax ko ni ko bu dee liste bi am na, mooy ñi ci nekkoon fu ñëpp faatu nañu.
Wala ñu bàyyi.
Wala ñu retraité, wala ñu retraité.
Non, dañuy dee.
Wala.
Nekk ci yenn
Wala.